Boo leen gisee comme taalibe yi, li ma leen di wax rek, lii de sama taalibe bu baax, sama jigéen bu baax moo ma ko defalal, muy soxna Ayda Niir bu sallallahu ala Muhammad. Lii de moom rafet na, xol sedd na. Maa ngi koy siyaara di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko Yàlla def, may ko li mu gën a bëgg si xolam, yàlla na ko Yàlla defal si leeru yenente bi. Ndax man kontaan naa bu baax. Lii moo fi jaar def ko, seet si ma fii si Dakar, defal ma lii. Kon soxna Ayda, yaa ma woon baax, yaa ma woon lii, billaahi doo ko rëy. Waaw, keneen ku mel ne moom tamit du ko rëytu. Waaw, de chaque jour, chaque jeudi damay def vidéo. Ku ma solal rek, yeneen bi dana la taal ba nga yëg ko. Billaahi wallaahi, ku ma solal chaque jeudi da maay def vidéo. Kon nag képp daal maa ngi koy waxaat, soxna Ayda Niir, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, li nga gën a bëgg yal na la ko Yàlla defal. Ki nga def sa xol muy Basiir, yal na la defal ngërëm. Kon nag gars yi, def leen ni moom, yéen taalibe 236 yi, def leen ni moom. Waaw, 236 fàdd rek la fi nekkee, te ku ko defal lu baax rek bu yëkkati la. Kon 236 kun fa yekkoon, abonné leen ci seen. Merci.